بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم
Sadaqallahu azim.
يتفكرون. صدق الله العظيم.
Bismillah. Alhamdulillahi fatiri sabhi atabaq muqasimi al aadabi wal arsaq alhaadi li axsani al axlaaq maliki yawmi talaaq nahmaduhu ala al alaai tamlawu al afaq allazi baxasa nabiyahu li yutamima makarim al axlaaq wasalaatu wasalaam ala man bi qisaali ruuxi taxala wa bi qisaali nafsi taqala sayyidi waladi aadama ala itlaaq muaddibi sahbihi bilwifaaq wa ala alihi wa ashaabihi wa man iqtafa asaarahum ila yawmi diin. Mbokk yi, gannaaw buñ sant Yàlla, julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam, thème bi mi ngi xaaju comme ni ko Cheikh Omar waxee léegi, wa innaka la ala xuluqin hasim. Maanaa jikko bu rafet lan la mën a jural nit ki wala mbindeef, waaye jikko bu ñaawee it lan la mën a néewal doole ci nit ki. Thème bi ci loolu lay aju bu soobee Yàlla. Xam naa am na ci loolu dana aju ci diggante nit ki ni muy nekkee way juróom bu jikko ba rafetee. Am na ci loolu dana aju ci diggante taalibe ak ko koy jàngal ci jikko bu rafet wala bu ñaaw. Am na ci loolu dana aju ci jigéen buy sëy te rafetal sëy ba wala bu ñaawale. Am na ci loolu dana aju ci góor giy denc bu jikkoom rafetee wala bu ñaawee. Am na ci loolu dana aju sama mbokk commerçant yi bu seen jikko rafetee. Xam naa sax loolu yëpp du ci xaj, waaye lu ci xaj rek ñu def ko ci, li ci xajul ñu bàyyi ko ci. Kon thème bi ci loolu lay aju. Yéen mbokk yi nga xam ne ñoo bokk Yàlla, l'islam bu tedd bii daf ñoo ñaax, maanaam daf ñoo soññ ñu takkaayoo jikko bu am ngëneel, mooy jikko bu baax. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla taggewut ko ci judd, taggewut ko ci bari xam-xam, taggewut ko ci nubbuwa gum ko jox, taggewut ko ci risaala gum ko jox, taggewut ko ci xayru xalqillaahi ajmaina. Déedéet, da ko taggee ne ko yow li ma bind yaa ci gën jikko. Te ñun Muhammad mooy suñu royteef. Kon bu ko Yàlla taggee si jikko, war nañoo xam ne jikko bu baax boobu amal na ko njëriñ, waaye ñu ne amal nañu njëriñ. Jikko bu rafet nag dafa am ay martaba, bokk na ca matal kóllëre, waaye koo séqal rek war ko.
Am na koo xam ne bu naree séq ak yow rek nar na laa war, waaye bu la narul war sax du séq ak yow dara. Kooku moom mu ñàkk séq ak yow sax moo gën. Am na ci nit ñi ku Yàlla bindee noonu, bu naree war rek lay séq ak nit. Kon bokk na ci jikko bu rafet ngay matal kóllëre sa diggante xale bi ngay jàngal, sa digganteeg soxna si nga jël, sa digganteeg ki ngay jaayanteeg, sa digganteeg sa dëkkandoor, sa digganteeg sa sëriñ. Lu ca manqué ci tayeef rek jikko bu bon a ko fekkee. Parce que Yàlla nag nee na wa awfoo bil ahdi, lu tax innal ahda kaana mas'uula. Yéen ñi séq ak ñi ngeen war a séq ak kóllëre, matal leen seen kóllëre yi. Bokk na ca nga jaar ci daara, taalibe ba na muy matalee kóllëre mooy li xew ci daara ji, bu mënee dem na dem, su mëntu dem na yónnee wala mu yeble wala la ma xam kas new mu yóbbante ko. Waaye moom it na fekk nag sëriñ ba rafetaloon ci moom. Bokk na ci li nga xam ne dañ koy xamee ne nit ki am na jikko bu baax mooy màndu ci say kàddu, màndu ci say jëf, màndu ci say dëkkandoor, màndu ci mboole mbir yi. Ndax Yàlla daf ne wa isaa qultum fa'dilu walaw kaana saa qurba. Sooy wax na nga màndu, kon sooy jëf na nga màndu. Sooy wax na nga màndu, donte sa papa moo tooñ na nga ko féete la tooñ, sa soxna moo tooñ na nga ko féete la tooñ, sa sëriñ moo tooñ na nga ko féete la tooñ, sa mbokk sa xarit moo tooñ na nga ko féete la tooñ. Ki am dëgg sa noon la, jox ko dëggam. Ndax kat bokk na ci ba tey at taxaawun alal birri wa taqwa. Jikko ju baax boo ko amee da ngay dimbalante ak nit ñi ci topp Yàlla. Maanaam ku nanguutu julli da nga wax ak moom, ku nanguutu woor da nga wax ak moom, kuy wër di jaxase di yàq ak bokk da nga wax ak moom, ku nanguutu joxe asaka da nga wax ak moom, ku nanguutu jubóog say bokk tey tooñ da nga wax ak moom. Borom jikko ju baax mooy defar loolu. Jikko bu baax boo ko yoree da ngay dimbalante nit ñi ci topp Yàlla, da ngay dimbalante nit ñi ci ragal Yàlla. Waaye doo fekk ku dogoog ay bokkam nga ne ko da nga koy yéexee, doo fekk ku dogoog magam nga ne ko da nga koy yéexee ba nga ko war a bàyyi dafa yàgg. Doo fekk ku fasa jabaram nga ne ko da nga koy yéexee ba nga ko war a fasa dafa yàgg. Doo fekk jigéen gu fay nga ne ko da nga koy yéexee ba nga war a fay dafa yàgg. Kon dimbale woo ko ci ragal Yàlla, kon xamal ne amoo jikko ju baax. Te Alxuraan daf ne wala taawanu alal ismi wal udwaan, bu leen di dimbalante ci bàkkaar, bu leen di dimbalante ci noonoo, bu leen di dimbalante ci mooy Yàlla. Ndax waykat ba kat daf ne inna tuqa xayru saadin anta xaamiluhu wal birru afdalu shay'in naaluhu al basharu. Ragal Yàlla boo ñëwee àddina du ut yóbbu la àllaaxira, ragal Yàlla mooy li ci gën. Yow mi ragal Yàlla nag yaa yeenu ragal Yàlla gi, ndax ëllëg yow lañ koy fay. Lépp lu nit di def nag la cay topp Yàlla moo gën, te loolu nit rek moo ko mën a am wala mbindeef mu baax. Ndax kat wa fil huda ibarun tusqa qulubu biha kal qaysi Yaxya bihi min mawtihi sajiru. Njub mooy jikko bu rafet ak njub ak waar la boo xam ne xol moo koy saafarawoo. Maanaam boo yoree jikko bu baax tey jëflante nit ñi, xoli nit ñi mën nga leen a saafara, ndeg sa jëflante bu baax mën nga leen a saafara ràgg-ràgg xol yi ñu yore woon mën na dëñ. Comme taw ni muy fekkee suuf bu wow ak pepp mu wow, mu tooyal suuf sa tooyal pepp ba, ba suuf soo sa dekkiwaat. Boo yoree jikko bu baax tey jëflante ak nit ñi, xëy na ñu ngay jëflante ak dañ mujj dekki. Te it nag jikko bu baax nag mooy fondement wu yiw. Lépp loo gis rek mu baax te teguñ ko ci jikko bu baax, bee ba nga bàyyi day daanu. Te it nag ci la nit ñi da gënante. Wala wax na ko li nga gënee sa morom booy sangu doo ko dindi. Kon jikko bu baax ci la nit ñi nekkee tafaadul bayna naas, fii ñu jëm, fii ñu nekk ak yowmal xiyam. Yow da ngay toog di joxe darsu, moo xam darsu Quraan la wala darsu ilm, taalib yi di waxtaan ci biir darsu bi. Loolu ñàkk war ma la, ñaaw jikko la. Dañuy dem bay coow, dañuy dem ba yëkkati seen kàddu ci kaw sëriñ daara bi.
Te boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonent bi, al ulama warasatul anbiya. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla waxoon na ko, Yàlla waxoon na julli ñu ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Tey kon ki wuutu yonent bi boo demee ba mën a toog ci ronam mu lay jàngal xam-xamu diina, nga yëkkati sa kàddu ba mu xam ne yaa ngay wax, jikko bu ñaaw mu ngi dugg ci. Bokk na ci ndaw ñi wormaalatuñ mag ñi. Boo demee ci garam place yi lu mel ni ciit kom ngay xam ne ndaw ñi ñàkk nañ yar, ñàkk nañ teggin ci ron mag ñi. Da nga gis ndaw ñi ñuy toog fi mag ñi waroon a toog. Dañu dem sax bay xaccoo mag ñi jotaay. Mag ñi dañuy wax sax xale yi sut leenu kàddu, wala mag ñi di wax xale yi dagg leen. Te mag ñi di wax xale yi da leen dagg, mag ñi buñ sumbee liggéey xale yi duñ ci bokk. Suñ tegee ñam buñ ko tegee xale yi duñu rafetal lekkin ànd ak mag ñi. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne feeñ na ci xale yi ci jikko bu ñaaw boo xam ne ñu ngi koy seq ak mag ñi tey. Bokk na ci jikko bu rafet dañ koy fekk ci diggante góor ak jigéen bu ñuy sëy, mooy li ñuy tuddee al alaqa asawjiya. Al alaqa asawjiya, parce que ñun ñu bari gis nañ góor ñiy denc ñu bari seen jikko baaxut, ñu bari seen kàddu rafetut buñ ko séqeek seen soxna. Ci ay njuumte rek la ñuy dëkk, te li ci gën a yéeme ci kër gi lañ koy nekkee, te seen soxna rek lañ koy yen. Da ngay gis góor goo xam ne ku tàng la, xiis xol lool, te bari lu muy xel ñaar ci digganteem ak jabaram. Te jabar nag boo ci amul confiance rek du sotti. Tey dafay fiire fiire goo xam ne fiire yeggut foofu. Li gën a bon mooy fiire ko jigéen gu set, te du sàmmwante bëgg-bëgg soxnaam, te wax ju bon ju ne mu yen ko. Bu nee ci kër gi comme gaynde lay doon, te li soxna ci bëgg du ci dox. Bokk na ci ñaawu jikko jigéen, danga koy jëndal yére bu rafet mu sàggane yére bu nekkee ci kër gi du solu, te bu naree génn rek nga gis muy sañse. Bañ nañ ko bu soloo yaay xale yi na ko yaay foo jëm. Am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy ñaaw jikko, dañuy jooy nekk ci kër gi di jooy te dara jooy lawul leen, tabaki min xayri sabab. Wala ñuy toog ba mu yàgg nga gis ñuy ree te dara ree lawul leen, loolu xol baa bon. Yow jëkkër ji boo dugg see rek ci kër gi nga gis ñu ñëkkal seen xar kanam, soo génnee ñuy firi, su ñuy wax ak yow dañ lay tëkku, te seen kaddu dafa tar ba ëpp, te boo leen defalee lu rafet ñu suul ko. Soo juumee ba def leen lu bon wala nga defal leen ko ñu siwal la, te duñ muñ jafe-jafe. Soo duggee ñu génn, soo génnee ñu dugg, boo leen jegee ñu sori la. Seen xale yi day faral di xiif, te seen farataay jullee seen farata jullee dañ koy sànk. Su ko defee borom bi mere leen lool, ki leen takk indi ci kër gi rëcc ko lool. Waaye su boobaa jigéen googu saytaane rek koy bëgg. Bi ngeen jotee moom mooy ëpp lu muy wax te moom moo tooñ. Loolu ñaaw jikko la. Kon dafa mel ni foofu la ñuy yemandi. Liñ ci wax ci njuumte maa ngi koy tuub de ko balwaaq. Waaye sama mbokk sëriñ daara yi maa ngi leen a ndokkel ci seen bis bii. Yàlla na am tànki kanam.
Ci barke yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Dama ne fii ñi fi jaaroon ñëpp bi ñuy ñibbee kenn laajul leen ana li ngeen jàng, kenn laajul leen ko. Lan la leen laaj mooy nan ngeen mën a jëflanteeg nit ñi. Ndax kuñ fi naw rek nawewuñ la ci xam-xam, nawewuñ la ci daara, waaye jikko ju rafet moom lañ leen nawee. Bari na ñoo xam ne ñoo ëpp xam-xam ñi fi toog nii ñëpp, waaye macha allah boo leen gisee seeni jikko fa tabarakallah demee nu war a demee, moo tax kenn tegu leen fenn. Kon borom xam-xam boo fi gis ñu di ko naw, jikko lañ ko nawee, mooy yar ak teggin. Yar ak teggin mooy loo xam ne mooy bàyyi nit, mooy yaay nit. Nit su ko ñàkkee rek ñàkk na yaay, ñàkk na bàyyi. Laysa al yatima allazi qad maata waliduhu inal yatima yatimul ilmi wal adabi. Doomu aadama su manqué bàyyi mooy amul yar, su manqué yaay rek mooy amul teggin. Kon su ko defee loolu nañ ci gën a bàyyiwaat xel bu baax, mag ñi nañ leen jox orma, jox leen cër bi leen Yàlla jox, ndax mag du buur waaye yàgg na Yàlla. Kon sëñ bi jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la te kàttanal Yàlla nga fi yàgg dégg.
Jotaay bi nag dafa am ñaar ñu ko dara jaale woon, waaye daraja gi moom daanaka li gaay doon sotti seeg def la def si la, ndax lépp si biir daara ji la. Muy suñ magum daara Mouhamed Touré, dëkk Medina Kayaaf, mu ngi si jotaay bi, moom lañ ko dara jaale woon ak suñ beneen mbokku taalibe muy Ibrahima Guèye, dëkk Kër Amar Sën, waaye faree sa Kolda di góorgóorlu. Ñoom ñëpp daal miin nañ leen ci daara ji. Mouhamed Touré xaj na ñun miinuñ ñu ko, miin nañ ko ci jotaay bi nii rek di dajeeg moom, waaye itam ku jox yitte daara ji la, ñu seetlu ko depuis ñu sos programme ba léegi. Ki ñuy wax Ibrahima Guèye moom itam waa daara ji la, ci marché bi la nekk, waaye man nag ku ko fan laa, ndax mu ngi sonnee njaboot, sonnee goo xamante ni man de su ma ko mënoon dinaa ko ci roy. Waaw, su ma ko mënoon dinaa ko ci roy, ndax fii ma toog di wax ak yéen man xam naa ne fa mu nekk njabootam gi xaw ma leen ñëpp de, waaye mu ngi def ci loo xamante ni ku ko roy bu ëllëgee di nga mën a téye sa njaboot. Mooy jikko ji sëñ Modou doon, Sidi Mohamed doon wax ci nit ñi léegi, moom mu koy sonnee ci njabootam. Ba yëg naa jamono joo xamante ni dafa doon jàngaloo doomam Laxdari yi ci par téléphone ak keneen di ko jàngal, loolu moom maa ko seede woon. Léegi nag dañ leen bëggoon a jox kàddu, fekkee dañu jël kàddu, ñu jéem a jox Mohamed Touré mu jàll kàddoom, su paree Ibrahima Gueye moom itam bu dee day jàlle kàddoom wala mu jox ko ko gàll jàll leen moom itam ba léegi rek ñu jox ko incha allah. Kon ñu ngi jéem a jox Mohamed Touré Medina Kayaaf, bu amee kàddu yu mu sànni leen ci daara ji mu jàlle ko incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Bu defee di jottali kàddu sëñ bi rek. Nee na mu ngi sant waa daara ji yépp si njiital sëñ Ibrahima Dieng ak Baye Ousmane Cissé ak ñoom sëñ Tayiru ak Moussa Lo ak ñi nga xamante ni ñoo leen di jàppale si liggéey bi yépp. Nee na mu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal. Nee na it amul seen fay. Wax dëgg Yàlla, nee na siggil ngeen ko yéen waa daara ji, dafal ngeen ko loo xamante ni kawe na njortoom lool. Waaye nee na mu ngi leen di bàyyee suñu borom bi tabaaraka wa taala, moom mi nga xamante ni moom moo am fay, mu fayal leen boppam te téye daara ji te yëkkati ko ba ci kaw. Sa Ibrahim, sëñ Mohamed Touré nee na sant na bu baax, sant na leen bu baax yéen waa daara ji, sant na leen yéen ñëpp, gërëm na leen yéen ñëpp. Nee na am na yéenay wax lool, waaye nag daa maneewul wax ci mbooloo, waaye teraanga gi nga xamante ni moom ngeen ko defal te mooy ngeen dara jaalee ko bis bi, nee na kontaan na ci, njabootam kontaan nañu ci, fa mu jógee di Medina Kayaaf ca Casamance ñoom it kontaan nañ ci, waaye it waa jullit ñëpp kontaan nañ ci. Kon nee na mu ngi leen di sant bu baax te di leen di gërëm te di leen di ñaanal.
Sama papa daf ci kontaan sax ci mbiram doxalin daara ji.
Nee na way juram daf see kontaan lool.
Ba tax sax mu yóbbante ma ne nañ ko ñaanal, mooy dafa mage léegi te bëgg ko ñaanal fan wu gudd ak
Ba tax mu yóbbante ci waa daara ji ñu ñaanal ko suñ borom guddal fan wi lool te wéral ko.
May ko mujj gu rafet.
Te mu may ko mujj gu rafet incha allah. Kon su ko defee daal nee na mu ngi tënk kàddu yi foofu, waaye mu ngi leen di seedeel ne xolam sedd na lool si waa daara ji. Defal ngeen ko loo xamante ni alquran ngeen ko defal.
Te maa ngi ñaax taalibe yi.
Nee na mu ngi ñaan ñaaxtu tànk yi nekk ci daara ji.
Képp koo xamante ne xam nga njaboot.
Képp koo xamante ni am nga njaboot.
Te ñu lay askanloo fii ci daara ji.
Te ñi lay askanloo fii ci daara yi Ruq Mbub.
Góorgóorlu indi sa doom ci daara ji.
Nee na na nga gën a góorgóorlu indi sa doom ci daara ji.
Ndax loolu moo koy dundal.
Ndax loolu moo koy dundal.
Waaw.
Nee na kon mu ngi sant ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf Touré.
Ibrahima Dieng mi nga xam ne tey mooy kilifa gi nga xam ne moo ñu may occasion bii, ñu ngi ko nuyu bu baax, di ko ziyaara te di ko ndokkeel te di ko masawu coono. Waaye di nuyu suñu sëriñ, suñu sang Cheikh Al Hadj Abdoulaye Niass, turam gën a siiwee fii ci njaareem Sëriñ Niass. Mu ngi nii toog dend ak Ibrahima sol maron li, bokk ci deret Hadj Abdoulaye Niass al Kabir, ne ci dëkk bi di fi tasaare xam-xam. Nga xam ne bëri na daara yu nekk ci dëkk bi ñu bëree bëri, kuñ mokkal la alxuraan seeni jàngalekat moom moo leen di jàngal xam-xam. Sëriñ bi ñu ngi leen nuyu bu baax te di la ziyaar, waaye di ndokkeel magi daara ji nekkoon ci daara ji te di leen jaajëfal te di leen sant ci seen taxawaay bu rafet moo waral lii mën a am. Waaye di xaasal nuyoo gu ànd ak sant ak ngërëm ak ñaan suñu way jiir wi ñu dendal di bàyyi jàpp, di ki nga xam ne wax dëgg yàlla bi daara ji du dara, amuñu kër amuñu dara, moo ñu fat jox ñu këram lu jege 20 at yoo xam ne moo ñu dëkkal. Wax dëgg yàlla kon bu daara ji demee tey ba am barab bu moomal boppam te lu daara ji xew la gis ko ca, ku baax ku am kóllëre. Ñu ngi ñaan yàlla barab boobu ñu joxoon ña lañ fa jàng ci alxuraan yépp, yàlla na ko yàlla defal ci jëfam ju rafet, dencal ko ko fu yàq yeggut ba péncam yàlla, te yàlla barkeel njabootam, barkeel ko, may ko wér. Waaye nag di xaasal nuyoo yaay daara yi, ñu ngi gis suñu yaay madame Kane, moom daal benn sikk rek la am, mooy sant wu naqari mbay daal, mbayeen mbayeen bu amul ngoosi. Waaye ndey daara yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaarat, di ko jaarale suñu yaay madame Kane. Léegi tey dafa am ñaari programme yu am yu mel nii, sëñ Mbaara Cissé ruq kokki numéro 2 soriwul fañ bàyyee ko, waaye boo fa demee fekk fa ñenn ci ndey daara yi, ñii ñëw fii ñii dem fee. Démb ci heure bii jutaay sëñ Lamine Ndong ñoom ñii ñu nga fa woon. Ngeen may ma tuuti rek ma taxaw ci ndey daara yi. Damay wax ne Sénégal buñ doon seet dëkk bi ëpp taxawaay ci ndey daara yi, Jurbel ñoo jël première. Te dama doon wax ne buñ ko doon course wala ñu ko doon examen, buñ doon laaj 100 points, Jurbel moom danañ admet seen 100%. Te xam naa ne raison bu topp ci ñoom bu jàmbaaree ba jàmbaar du passé 70%. Ci maanaam li alxuraan di wax ne qawlun maarufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adha, da nga koy gis ci ñoom. Yàlla dafay wax ne ngant lu rafet moo gën sarax soo xam ne ay xaste nga ci teg. Ndongo bi ñoo yelwaan la fekk dara new fi, nga ne ko ah ndongo la nga jéggal ma de, wallaay da ngaa fekk tey ma sant Mbay, da ngaa fekk tey ma sant Touré, da ngaa fekk tey ma sant Cissé, dëkk bee neexul rek nga muñal mu ko. Yàlla nee na moo ma gënal fuuf, waaye taalibe am su booxum yéen a mën a yalwaan, waaye taalibe am lakkal ngeen nit ñi kenn noppaletu ndax yéen. Waa Jurbel suñ ndey daara yi loolu darut leen. Tey bëri na fi sëriñ daara boo xam ne bi daara ji taxawee bees dépasse nekkutoon ca daara ja, sëriñ daara bi dongo yi ñoo yalwaan ñëw mu bokk ak ñoom añ, te wallahi li muy añee bu dexoon dépasse du ko dàq. Tey am na ci ñu bëri seen kër yi am na dépasse, waaye léegi sa soxna togg ba pare nga ne fi ñukk ko sa dépasse soxna dem ca dongo ye boole lañu indi jël ci lekk ba sa biir suuf. Li ko waral mooy ndey daaray Jurbel li ñuy tibbal seen bopp la ñuy tibbal dongo yi. Buñ toggee dana am jën wu mag, ngeen baal ma yéen mbayeen mbayeen yi, dana am ñambi, dana am carotte, dana am lépp luy am ci rek danañ ko def ci bool bi, tibb ko ba mel ni kuy tibbal seen borom kër. Dongo yi teglante ko, raxas bool bi ba mu set ñëw andi ko. Boo amee ndey daara ju mel ni madame Kan nag, nga xam ne samedi bu jotee Mu def nangam. Am na ci sëriñ daara yoo xam ne dañoo xàmmee yenn kër meer yi ba dañ naan kër meer sàngam ku ko yor ñu ne nangam. Am bis yoo xam ne da ngay bàyyi sa dépense kar ko. Yow sëriñ daara bi ngay wax, sëriñ daara yu bëri xam nañ ko. Si Cissé dañ koy def lu bari. Sëriñ daara classe Mbaara Cissé gi ma bàyyi ko, sëriñ daara yi sant Cissé dañ koy def. Madame Kane, sëriñ daara yi sant Cissé xàmmee nañ sa bool bi di. Te am na ci kër yoo xam ne ñetti dongo ba ñeent ba juróom dañ leen di bon den tibbal. Bu tabaski jotee ñu xottil leen, korite jotee ñu xottil leen. Am na ci ndey daara yoo xam ne sa dongo dafay feebar, ñu romb ko ci kër te ñoom sax nekkuñ ndey daaram, dañuy romb ko dongo bi tëdd ci buntu kër gi, ñu jël ko yóbbu ko hôpital wala dispensaire, jëndal koy garab, ànd ak moom ñëw ba ci daara ji, ah kii de nangam ak nangam moo ko daal, ma bañ nga yaakaar ne dafa nekkoon ci àll bi di nangam, indil la ordonnance teg sa loxo. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñun ñuy jàngale ak ñiy jàng ak ñiy jàng lu ëllëg yamal xiyaam Yàlla fay nañu ko, Yàlla buñ ci ëpp leen ndey daara yi, Yàlla na Yàlla defal ñu ko.
Feebar bët.
Waaw.
Sëriñ bàyyi taalibeem na ko laajal sa wujur bu nangu ma fayal la billet nga dem France faju ji.
Dégg nga sama baay ji nee na gis na dongo boo xam ne dafa yoroon feebaru bët, ndey daaraam ja ko yor jëkkëram daal di na ko nañu laaj waay juróom bu nangoo mu jëlal taalibe bi billet yóbbu ko France ñu faji bët ya. Xam nga mbaax foo la mën a yem. Man mii ak sama morom, man sama soxna ki ko wàccee ci dëkk bii la dëkk, te man famille bi ma bokk ñoom dañuy def di séddale njëkk yi, diw ki nga bokkal baay, kii diw baay. Ma ne sama yaay, man sama njëkk bu ko kenn séddale, ba ma juddoo ba léegi maa ngi ci daara ja, ñuy sonn ci man di ma dimbale, dégg nga. Kon sama njëkkee bàyyee ma mayee ko Jurbel gii, man ki wàcce sama soxna fa dëkk, ma tuddee ko doom. Te lan bi may nekk ndongol daara, gis nga gune ku ko defal lu baax du ko fàtte. Kon ndey daara yi gàcce ngalang, yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla barkeel seen njaboot. Lépp lu ngeen sonn ci njabootu jàmbur gi, Yàlla bu leen seen njaboot tumuranke. Barke Alxuraan, barke yontu Yàlla Muhammad. Waaye lii bu ko ndey daara yi ma ne bàyyee tax, ndax seen jëkkër yi bu ne woon sama dépense bi ma joxe du ngeen ko ci def, du am. Kon jërë ngeen jëf. Waaye dëkk bi Jurbel korité bu jotee dong yu bëri yu fi jàng ba ñibbi nekk ci yeneen daara fi lañ ñëw korité si, ndax lan jàmm guñ fi am ak neex goo xam ne dëkk bi neex na ko ak taxawu. Su ko defee bu ñu weesoo ci loolu, daara ji wax dëgg Yàlla ku gis lii benn waay bu baax rek moo ñu may terrain bi defal ñu ko nii. Waaye daara ji daara ju mag la, daara joo xam ne ëpp na 700 dongo. Baol Time xam na ne loolu dëkkal leen yombut. Sëriñ bi fi mu dëkk sax tey daara jee ko moom, waaye xool dafa jël tabax bii gën a baax dongo yi dëkk fi, moom sëriñu daara ji mu dëkk ci kër ga yeggagut. Kon loolu wax dëgg Yàlla tamit am na benn liggéey bu ñuy xaar. Te damay wax ne jullit ñi bu ñu xaar dara li jëm ci Alxuraan ci nguur gi, ndax suñu état yi tubaab yi ne seen ginnaaw ONG yi di leen teg pressing, bëgg ñu dimbale diine ji, te buñ sañoon Alxuraan jógee ko fi. Kon ñun jullit ñi ñooy jaayante, ñi ne woon ci daara jeeg ñeneen ñi des ñëpp lu ngeen mën andi ngeen ko, waaye damaa bëgg ñu làmb poos yi. Tey daal wax dëgg Yàlla jotaay bi bëggoon naa lum néew néew dajale fi 1 million boo xam ne bu ñu paree kër gee sëriñu daara ji nekk yeggut, raaxuñu ko, coulage ba yeggagut, muy lal ay basaam ci suuf moom ak soxnaam, ñu mën a songu liggéey daara ja. Dong yi ma leen yokkal ay néeg, ndax daara ji ni mu bindoo ak li fi nekk ci mbooloo, bâtiment yii ñu seng dañoo war a def daal, def nañ ko fondement bu baax, jéemoo dindi seng yi defaraat ko, kuule ko, maa teg ay néeg ci kaw. Su ko defee dongo yi buñ gënee nekk benn barab dafay yombal yar gi, day tax nga xam ci fi ñuy xëy, xam ci fi ñuy gont. Loolu lu ci am solo la. Kon ñu ngi bëgg di sàkku ci mbooloo mi ñun ñëpp ñu jaayanteeg Yàlla. Masalul ladina yunfiquuna amwaalahum ja ñu jaayante ci. Fekk ma fii ñu toog conférencier bi ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu magam daara sëñ Dramé de aalimul allama, ñëpp yàkkamti mu sotti wala ba mu fa sotti benn benn dañ fi dajale adde yi ju bëree bëri dugal ko ci liggéeyu daara ji. Su ko defee ma joxe micro bi, loolu amul nag damay siisu ci micro bi rek téye ko. Su ko defee sëñ Dramé bu pare mu def fatiha rek ñu ñaan. Kon maa ngi ñaan 20 nit ñi ma njëkk a fekk fii ak 2000 ak ab junne, lépp luñ yóotu ci àdduna xëccoog nit ñi, Yàlla na Yàlla jiital leen ca barke Alxuraan. Kon ñëw leen, kii ma dendal ubbi ma géew ak kubéer, kayitu 5000 yaa ngi dàqee de, waaw leen góor, bu verte beeg bu chocolat bi daal bëgg naa ngeen indi ko. Te kuy ñëw soxla su mu am na ko ci yéene, ku bëgg doom ji baax, ku bëgg doom yi ami diplôme yu ami liggéey, doomi directeur, doomi boromi société na ko ci yéene, ndax Alxuraan attan na lépp. Lépp lu waaye di indi soxla su mu am na ko ci dugal, mu diis ko Alxuraan, lebal ko Alxuraan, joxante ko Yàlla. Jërëjëf. Ñëw leen, béy yu vert yeeg yu chocolat yi daal bëgg naa mu bëri fees la. Jërëjëf jàmbaar ji sol lu weex li mooy madame Kane, moo jiite ndey daara yi ci njaareem. Fu ñuy waxee Alxuraan Da nga ko fa fekk mbaa nga fekk fa ay ndawam. Jërëjëf kan. Yàlla la Yàlla boole ci milliardaire. Sa njaboot gi yëpp Yàlla nañu am ay milliards. Bala ngaa sonn kan, Yàlla nga am ko ñu la aw. Yàlla nga am ñu la aw. Mboolem sa njaboot gi ki ci gën a pauvre, Yàlla lu mu néew néew ci kontam Yàlla na am 100 million. Ñëpp nekk ay milliardaire. Wallahi bu yaay yëpp meloon ni moom taalibe tumurànke ci réew mi. Ñëw leen, ñëw leen. Yéene leen ci li ngeen soxla yi ngeen am yëpp, Alxuraan attan na ko. Ñu laaj ko Yàlla mi joxe lépp. Dërëm sax ku ma ko andil na ci dugal soxlaam mu yéene ko. Ñu wax ko Yàlla. Na xaalis bi bëri. Tant bi mayuma kenn ngant. Mboolem ku fi nekk ñëpp nañu làmb seen poos fekk ma fii. Ñëpp. Tey nag dafa mel ne góor ñee jiitoo gum de, te jigéen ñi foo ma sa dem ñoo fa daan man. Ay wa làmb leen poos yéen yaay yi. Xadijatu fu lislaam yegg moo ko fa yeggale. Jël lim amoon yëpp jox ko yonent bi. Aca góor ñi ñëw leen, bu leen ko jigéen ñi defal de. Na ñëpp ñëw, mayuma kenn ngant. Ñëpp laa wax nañ ma fekk fii ci tànt bi jaayanteeg Yàlla. Ndax fii ko fi def sa dërëm, jërëjëf oustaz, sadaqatun jaariya lay def. Fii ñu ngi jàng Alxuraan ci daara, jërëjëf oustaz, indi na lu am solo. Kii du wu moron wi la ma indil. Tey ku fi joxe sa dërëm ba péncam Yàlla, heure bu ñu fi jàngee Alxuraan, xale yi luñ jàng na yéex mu gaaw, dañu la ko dencal, boo jiitoo mu dina fekk sa bàmmeel ba péncam Yàlla. Kon liggéey bu am solo boobu, ñun jullit ñi buñ ci xañ suñ bopp, nañ ci jaayante ak Yàlla. Jullit ñëpp buñ doon def fuñ dajee rek ñu sottalante lañ am ci Alxuraan, léegi tey lislaam kenn dootu ko yàq, lépp dana jag. Kon daara ji gune yi kër yu tasaaroo yi ñu dëkk dafa war a dakk. Am na ñoo xam ne ñu ngi jàngee ci daara ji, fa ñuy fanaan ñu ca gannaaw stade ba. Jeng, jërëjëf yaay booy jeng, yal na Yàlla yàggal la fi. Loolu dafa war a jeex. Am na ñoo xam ne ci daara ji la ñuy jàngee, ñu ngi fanaan ca gannaaw stade. Buñ jógee 3 heures wala jàng si bala ñoo yegg si. Jërëjëf Cissé Ngaare borom, jërëjëf moom Baye Ousmane mi nga xam ne moo ne ci daara ji jàngal ñi ñi xam-xam. Xool fekk na ma fekkee di junne. Kon ñun ñu ci des nu ñu war a def? Na ñëpp ñëw, na ñëpp lamb posé, may ma kenn ngant. Woo naa ku jekku, ku jekkaari, ku jekkalu ko sax na ma fekk fii. Ñi jekkalu ko sax jéggalu ma leen. Na ñëpp ñëw ñu lamb poos yi, ñu def ko ci daara ji. Léegi nag bugg naa ku mënul ci bu verte bi, bu bleu bi, 2000 ak 1000 francs, maa ngi woo ñëpp nañ ma fekk fii. Borom 2000 yeeg 1000 francs yi nañ jug. Ñëw leen, ñëw leen. Waaw, xaalis bëri. Sëriñ Xalifa Ndiaye, sëriñ daara, gis nga ñëw na. Lu waaye indi nag na ci yéene soxla si am yépp. Doom yu baax yu jub, doom yu barke yu xam te Yàlla jox leen wërsëgu loxo te bañ ko def ci xol yi. Te Yàlla def bu ñu xamee ñu dëkk ak seen waajur yi, bañ a beru ci appartement yi naan paa bi dafa compliqué. Yépp nañ ko ci yéene waale. Lu waaye ne ci doomam, borom mbaxane mi am nga solo. Gis nga ñii def nañ ci kayit yu marron, yu violet yu bëree bëri. Ñëw leen, ñëw leen. Buñ paree, Sëriñ Abdoulaye Niass ba ñoo pare mu ñaanal mbooloo mi. Moom Sëriñ Abdoulaye Niass, sëriñ bi, bu ñu paree nag ni ñu indi yow laay sas ñaan gi. Moom mii maamam Amadou Aminata Ibnu Hadji Abdoulaye Niass moo gisoon malaakal mawti jëhran ci digg pencam ñi seen. Moom mii sëriñ bii toog ànd naag baayam dem ci dëkk. Benn góor indi doom joo xam ne dafa lafañ, judduwaale ko, ne ko ñaanal ma mu mën a dox. Baayam ne ko dama indil ma ndox. Mu jox ko, ne ko jàngal ma fii suratul mulki. Baayam jox ko gune ga, baayam ne ko na ci naan mu sang ko ci. Maa ngi dem dëkk sàngam, su may ñëw gune gi moo may gàttandu. Wallahi bi mu ko defee, bi gune gi toog ci pénc mi, oto sëriñ bi ne tëll rek, bi gune gi ne bëre rek tànkee jóg. Mu ngi nii toog ci jotaay bi di aalimul allaama. Te ñi gënoon a jege baayam ci la bokk, bokk ci ndawi tey bu ñu doon seet ñi seen fukki ndaw ya fa raw ci xam-xam ci lay bokk. Suñ paree mu ngi fi jotaay bi, moom la ñuy sas ñaan gi, mu ñaanal ñu xaasal, ndax géew yu mel nii soo maamam toogaan Alaaji Abdoulaye Niass ak maam Khalifa, lu ñu fa waxaan Yàlla mu def ko. Kon compté la ñu am ndégi toni ciment yu bëree bëri laa bëgg. Micro bi moom ba ma ko jox oustaz, danañ dajale lu am solo, ndax jotaay bi am na solo. Ndeysaan suñu magam daara, maa ngi dégg léegi sëñ bi Dramé, bokk ñi man ci mbootaayu daara ji ne ci Dakar, ñu ne way juróom dafa làqu. Semaine bi rek dem naa Dakar ñu gisee, mu doon waajal bis bi waajal bu am solo. Sëriñ bi kooku ci jàmbaari daara ji la bokk. Nga ñaanal waay juróom woowu indi woon ko ci daara ji mu jàngee fi Alxuraan, bokk ci ñuy taxawu daara ji. Yàlla na ko Alxuraan teeru teral ko, Yàlla na dëkk ak Alxuraan, Yàlla na dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na dëkk ca aljana yu kawe kawe ya ci barke yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma daara ji waaye Ibrahima Dieng rek ëpp na lii. Koo xam ne bi mu ñëwee ci daara ji ak léegi, yéen ñi nekkoon ruq mu xam ngeen ne daara ji am na avancement. Ibrahima bi ñu ko dénkee daara ji, li mu njëkk a def mooy jënd raid fi tajwidil Quran. Fekk ma sama kër ne ma daal damaa yëg ne daara ji njàng mi dafa war a gën a rafet, ma bëgg defaraat alquran ji ci ahkaamu tajwid yeeg yëpp.
Yéen ñi fi doon jàngee at yi ca gannaaw ñëwaat fi at yi, xam ngeen ne alxuraan daara ji soppeeku na. Te Ibrahima fu digg naaj bi danaan xuus bàyyi ko fu sori, bu jàngale ba wàcc gàddu téere bi ngir defaraat alxuraan ji, ngir defaraat waa daara ji, def ci effort yu rëy rëy. Kon moom jig na daara ji. Wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee léegi ci la ruq mbuub xalaata tabaxi ay kër, waaye abbu kër rek fu ñu dëkk rek balaa yàgg ñu nangu ko. Kon jàmbaar ji mel noonu suñ ko amee, dañ ko war a dimbale, taxawu ko ba mu ñeme, ba xelam dootul nekk fenn lu toog ci daara ji, defaral ñu suñ doom yeeg suñ jarbaat yi. Kon jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ca suñu sang ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye di sant borom bi tabaraka wa taala mi nu boole ci jataay bii nga xam ne jataay bu tedd la, muy jataayu alquran. Ndeysaan, sànq mbokk mi mi ngi présenté gan yi, mu ne am na gan yoo fàtte, mooy gan yi Yàlla yebal. Waaw, mbokk yi, suñu toogatee ci jataayu alquran, nañuy présenté gan yi Yàlla yebal. Amul benn jotaay bu mel nii lu dul ba Yàlla tabaraka wa taala dafa yónnee ay gani malaaka. Gani malaaka yooyu nag bu ñëwee duñ toog na yàcc de, déedéet, dañuy escorter ba nga xam ne lépp luy yàqu du jàll. Waaye duñ ca yem de, am na ñoo xam ne dañuy dem ca Yàlla borom bi tabaraka wa taala di ko tuddal ñay ñëw ca jataay ba. Bu ñëwee dañ naan ko yaa rab, Ousmane ma nga fa, ñu lay tudd ca borom bi tabaraka wa taala. Kon jataayu alquran, mbokk jullit yi, dafa nekk jataay boo xam ne dafa tedd tedd goo xam ne kenn mënu koo expliquer. Comme kàddu yi gàtt la, ma jëm ci sama wàllu mbokk taalibe yi. Ma ne leen na ngeen rus, na ngeen rus jóge ci daara ji te fekk mokkalu leen téere Yàlla bi. Xam ngeen ne jàngkatu français yi nee nañ ñoom dañoo bëgg a jàng français, am seeni diplôme ngir mën a am ay liggéey yoo xam ne daan ñu mën a teral seeni wayjur. Waaye yéen su ngeen mokkalee téere Yàlla bi, yéen teraanga gi ngeen di teral seeni wayjur moo gën a màgg teraanga gii ci àdduna. Yéen xam ngeen nan ngeen di teralee seeni wayjur. Yéen ñi mokkal alquran, bu yowmal qiyaamee, xale yi wuy leen ma fu ngeen nekk, xale yi ne leen ma la bayka, naa leen dégg. Bu fi kenn jóge te mokkalul téere Yàlla bi, bu gaañi di jox seeni yaay yi ay kër yu rafet yi, oto yu rafet, yéen fexe leen ngeen xëccoo mbaxanay jamaaya yowmal qiyaam. Yéen na ngeen xam ne yéenay parti Yàlla bi tabaraka wa taala, yéenay ahlullah. Xale yi nee leen ma la bayka, yéenay ahlullah. Allahu akbar, naa koy dégg, takbir. Yéen yéenay ahlullah. Yéen bi gaa yi bi gaañi di ut parti, yéen da ngeen a ñëw bokk ci parti Yàlla bi tabaraka wa taala. Ahlul quran hum ahlullahi wa xaasa. Wallahi alladi la ilaha illa huwa. Ñun ñii li ñuy wax ci suñuy lisaanul maqaal, ñun li ñuy wax ci suñuy lisaanul maqaal, suñuy lisaanul xaal waxu ko. Ñun ñëpp koo laaj da ngay gis koo xam ne doomam benn bés lay jàng alquran, te boo ko laajee mu ne la alquran moo gën ci lu ñuy jàng ci kaw suuf. Loolu sa làmmiñ moo ko wax, mais sa jëf waxu ko. Te lisaanul xaal asdaqu min lisaanil maqaal, maanaam sa jëf moo gën a dëggu fuuf say wax. Doomu aadama jëfam moo gën a dëggu waxam. Kon ñun li ñu wax ci lisaanul xaal mooy njàngum français mii moo gën suñu njàngum alquran mii, parce que benn fan ñi ëpp ci Sénégalais yi benn fan lañ jagleel alquran, benn fan, benn fan. Ñun dañoo bàyyi taalibe yi ñuy yalwaan ci mbedd mi, jàppale wuñ leen, dañ leen di seetaan ñuy yalwaan. Fi mu nekk nii jamono war naa weesu loolu. Xam nga fu ñu war a toll mooy milliardaire alquran yi may dégg te muy dëgg nag. Xam ngeen daara yi ñi fi jóge ñi ci ëpp ay milliardaire lañ, ñoo fi ëpp alal, ndongo daara yi fi ëpp alal, ëpp fi ay kër yu rafet, ëpp fi ay oto yu rafet, ëpp fi xaalis. Na milliardaires yi alquran defar na ñëw jàppale daara yi tabax ko. Waaye sëñ Muntaxa, Bu fekkee li may gis xaw ma moom la am du moom, mais gis naa ab daara joo xam ne ña ngi ko tabax fële, waaye leeral leen ma moom la. Sëñ Muntaxa moom la de. Gis naa fa daara joo xam ne na mu mel. Keroog ba ma demee université Cheikh Anta Diop damaa xool ba ci kanam ma ne kay kañ lay am daara ju mel nii, waaye kañ la daara ju mel nii di am Sénégal. Ma jékki saa yi tey ma xool sama téléphone gis na ndekete sëñ Muntaxa tabax na daara ju mel ni université Cheikh Anta Diop. Waaye takbiir! Alquran ca kanam insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, waaye di leen dalal jàmm, di leen tatagal, waaye di leen ndokkeel, di leen ñaanal coono yi ngeen dëtt ba agsi fii ak dërëm yi ngeen joxe ci yoonu Yàlla yëpp, Yàlla Yàlla fulandil leen te fulandil yu kawe barke Alxuraan. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax ci turu daara ji. Ñu ngi sant mboolem waajur yi ñi nga xam ne ñooy dugal seen doom ci daara ji ak ñi nga xam ne ñooy jàppale daara ji. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Xam naa ne du ñu mën a lim ñëpp dëgg Yàlla, waaye du ñàkk ñu ñennal ci ñenn ñooñu. Mi nga xam ne nii sunu waajur wa Papa Khalifa Niass moom at mu nekk waxtu nekk bis bi bu jotee da koy lu yebal ko fi, mu ñëw fi teew fi ñaari tànk teew te waaye jëmmam te waaye wala Papa Khalifa tabarakallah Khalifa ba. Di nuyu tamit sëñ As Niass mi nga xam ne nii mu ngi ci dëkk bi, waaye waxtu nekk mu ñuy fuglu, di ñu ñaanal, di ñuy tiituroo tabarakallah, ñu ngi koy ñaanal. Di nuyu tamit sëñ Ibrahima Dem, Ibrahima Faye imam ak waa jàkka ji ak waa jumaa ji yëpp, di leen ñaanal xéwal ak sutura, ndax ku jàmbaar la, waxtu nekk day ñëw ci daara ji di indi xéwal, di ñu fàttaliku, di sonn si ñun. Wax dëgg Yàlla ak waa koñ bi yëpp ak waa dëkk bi yëpp. Di gërëm tamit sëñ Ibrahima Faye bi jógee Kaolack ak sëriñ daara yi fu mën a jógee, di leen ñaanal jàmm ak xéwal. Suñu baay Alaaji Kumba moom it ñu ngi koy gërëm, yor na fa doom waaye tarawul daf ñu def doomu ndey, li ñu def fa doomu ndey mënu koo ëpp.
Dëgg Yàlla, waxtu nekk mu dugal alalam di waxtu nekk muy ñëw. Waaw, sëñ Ibrahima Guèye mii ñi tuddee bis bi noonu la def, noonu la ñuy def. Waxtu wu ne du doom moo fi nekk wala nangam fa tabaarakallaa, waaye du loolu rek a tax mu koy def. Dafa dajale njabootam yëpp ne leen kii bu ngeen defee li leen war man jàpp naa ko, su ngeen def li leen war moo leen moo ko taxee teree jàpp. Kon dama koo jàpp rek te Yàlla tax. Te loolu bu fekkoon na ko di def ngir Yàlla te Yàlla tax du ko ci fekk. Sëñ Mouhamad Touré mii moom it mi nga xam ne suñu tuddee bis bi la jël alalam ju bari dugal ci, noonu la mel. Indi njabootam ci daara ji, waxtu nekk muy fuglu. Am na benn yoon sax daf moo woo te fekk ne booba kerek njaay mi joxe terrain yii nga xam ne ñaari terrain yu takkaloo la ñu tabax, mu tabax ko nii ba mat, dafa joxe waa beneen terrain mooy fii ñuy toggee nii nga xam ne 25 sur 25 la. Bu keroog ba mu koy jox, keroog ba may dem di kadas di lijjanti di kayit yëpp pour def ko ci turu daara ji, la fa daajale mu woo ma. Kon kooku waxtu wu nekk mu ngi lijjanti mbiru daara ji, di sonn ci daara ji, di waxtu wu nekk muy fuglu naan fan la daara ji toll, lan ngeen sonnee wala lan ngeen war a taxawee ma jàpp. Wax moo tax ñu bëgg leen a delloo njukkal, mënuñ ko sax, waaye ñu jéem ñaanal leen Yàlla li des, ndax ba ñu xëyee loolu lañ lalaayoo bis bi, lalaayoo nañ ko ñaan, lalaayoo ko ay fi daaw defal ko ñi jiitu, waaye lalaayoo ko ñaan defal ko ñi nga xam ne ñoo yor aajo tawat. Fu mu waaye mën a jógee boo ñëwee sa aajo faju nga delluwaat ci mucc ànd ak wér ànd ak tawfiix. Yal na Yàlla boole ñu ko defal, yal na Yàlla boole ñu defal mucc ak tawfiix ak taysir, ñu delluwaat ànd ak xéwal, ñu delluwaat ànd ak sutura, ñu delluwaat ànd ak naataange, waaye ñu delluwaat ànd ak fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. Yàlla bu fi koo xam ne ni dafa repp ren ak déwén déwén wala mu repp téeméer ak ci kanam, Yàlla bu mu fi ñëw. Waaw. Waaw kay, suñu Ahmad Sow moom it tabaarakallaahu di suñu magu daara, da di mag koo xam ne nii wàcce boppam fa tabaarakallaahu jógee ba Kaolack, ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla mboolem jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk. Xam naa ne kàddu gi sax nangu moon, bëgguma woon sax jël, dama naan ko sëñ ma di kàddu gi mu waroon a wax di ko santal nit ñi, yow laa koy jox ndax doy nga ma ci lépp, man doy nga ma ci lépp. Ma soo waxee day mel ni man maa wax, waaye comme nit ñi xëy na boo ko defee dañ ne yaakaar ne lu tax waxoo wala nanga man fa tabaarakallaa wala dafa wala dara, day mel ni santoo sax dafay loolu dafa maanaam su ma ko dafa dama koo xeeb sama làmmeñ, man sama làmmeñ dama ci li ma ci war a sant dama koo xeeb. Moo tax daal dama koy yemale foofu, jox sëñ ma di kàddu gi mu sant ko ñu jox sëñ Ñas mu ñaan. Fa tabaarakallaa ñu ngi leen di ñaanal ñun ñëpp faju ko xaajo àdduna àlaaxira, yal na Yàlla defal ñu ko, yal na Yàlla defal ñu faju xaajo àdduna ak àlaaxira. Gërëm nañ góor ñi, gërëm nañ jigéen ñi, gërëm toggkat yi, ka jaay ñu nekk sa waañ wa ak jigéen ñi soxna ya fa nekk yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak xéwal ak sutura ak faju xaajo. Sa aajo yi ngeen am ba ñëw fii di sonni ci daara ji, nekk ci waañ yi, ñu nekk ci baas, ñi nekk ci ndox yi, nekk ci lekk yi, fu mu mën a nekk ñu ngi leen di yëg, ñu ngi leen di gis, ñu ngi leen di fuglu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla faju aajo àdduna àlaaxira. Ñi nga xam ne ni toog ci daara ji wala toog ci tànt bi moom lañ ñëwit, ñu ngi leen di ñaanal faju aajo àdduna ak àlaaxira. Tabaarakallaa ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di gërëm tabaarakallaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin alqaa'il xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man sanna bi sunnatihim ila yawmi din. Ya ahbab rasulillah, ixwata al iman fi kulli makan, nuhayyikum bi tahiyatil islam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla mi malikul xanaanul manaan, di ànd ngeen di julliwaat ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal si ay saxaabaam, di ñaan Yàlla niiri yërmande ak niiri ngërmande, Yàlla Yàlla sotti ko ci kaw sunuy waajur yi ak sunuy maamu leer yépp, sunuy maamu leer yi nga xam ne ku leen sut tànk ñu sut la aliwa. Yàlla Yàlla yokk seen leer, doolu doole seen ragal Yàlla ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñëpp maa ngi leen di jagleel nuyoo bi ñu Yàlla jagleel, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mu nekk nuyu boo xam ne dafa labal mboolem teraangay àddina, labalaale mboolem teraangay barsax, labalaale mboolem teraangay àllaaxira. Teraangay àddina dara jiituwu ci jàmm. Moo tax damay faral di wax ne soxla balaa doon ñaar day fekk jàmm am, bu jàmm amul benn soxla du taxaw. Ñaareel ba di yërmande, ñetteel ba di barke. Ñett yooyu yëpp Yàlla Yàlla defal leen ko ci seen xayaatu dunyawiya, defal leen ko ci seen xayaatu barsaxiya, defal leen ko ci seen xayaatu axrawiya ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, ziyaara ñëpp, ndokkeel ñëpp ci bis bu màgg bi tey, di bisab Yàlla, di bisab Alquran, di bis bi nga xam ne amul benn bés bu ko gën a màgg. Bisu tey bii amul benn bés bu gën a màgg bisab tey. Moo war a sax gis nga Ibnu Abbas ki Yàlla mayoon mu déggoon Alquran, déggoon sew-sew ya, dafa wax sax bi muy wax ci bis yi lañ koy dépassé ci alal yooyu yëpp, bis bu nekk rek yoonam xam na ko ba wax na ko, bind na ko. Waaye dafa waxoon ci bis bii nga xam ne mooy bisu Alquran, mu ne yow mi nga xam ne dangaa bàyyeekoo foo mën a bàyyeekoo ñëw woy si bis bii, jéng boo jekku Yàlla dana la bindal 700 xasana. Jéng boo jekku Yàlla dana la bindal 700 xasana. Nee na benn xasana bu nekk rek mu yoon ba mu ëpp asamaan ak suuf, benn bu nekk. Te tey xoolal fu ne nit bàyyeekoo na fa, ñii bàyyeekoo nañ Dakar ñëw ci bis bi, ñii bàyyeekoo Kaolack, ñii bàyyeekoo Tiwaawan, ñii bàyyeekoo Tuuba, ñii bàyyeekoo ba Gàmbi, fu ne rek nit bàyyeekoo na ñëw ci bis bi, ñii bàyyeekoo Jagle. Kon yéen ñëpp ci làmmañu sunu kilifa, waaye sunu soppe, sunu lépp di sëriñ Daara Ibrahima mii, ci làmmañam lay waxee ak ci làmmañu Cheikh Madam ak sëriñ As. Yéen ñëpp daal sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen di gërëm, di leen di jaajëfal, di leen di ñaanal. Dëgg-dëgg siggil ngeen ko ci kanam addina bi yëpp, macha Allah rabbi. Ndax bis bi lépp lu ci taaru rek gannaaw Yàlla yéen la, yéen a samp daara ji, yéen a ko tabax, yéen a leen jox sax lu ñuy toogee, macha Allah rabbi.
Kon daal yéen daal kenn amul seen fay. Moo waral daal sëñ Ibrahima nee na mu ngi wax daal li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mu ne bu la nit defalee teraanga ba nga yëg ne mënoo koo fay, li des nag mooy nanga ko ñaanal Yàlla. Man ata ilaykum ma'rufan fa kaafi'uhu fa in lam tajidu fad'u lahu. Moo tax nee na daal mu ngi leen di ñaanal Yàlla lépp lu waay def ci bis bii Yàlla nekk jotam ca safara. Lépp lu waay def ci bis bii bu naroon a gàtt fan sax Yàlla Yàlla dëkk ci guddal fanam. Lépp lu waay def ci bis bii mu nekkoon ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla Yàlla tekki ko ci barkeb alquranul karim, ci barkeb sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Ibrahima nee na mu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen di gërëm. Xam naa yéen bu ngeen ko santee ba pare ñun ñëpp dañ ko sant ci kàddu yi sëriñ Ahmad Dam ak sëriñ As ak mboolem kilifa yi fi teew, macha allahu rabbi, ndax kenn desul. Maa ngi fiy gis sax sunu soppe sunu sëriñ Cheikh Ibrahima Faye ak Maam Balla, macha allah. Xam naa comme sax tudd nga leen du jar sax nga leen di tudd, waaye daal sëñ Ibrahima yow itam ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal. Yàlla may na la loo xam ne may doon ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne alquran ci loxoom la wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi diggante diiru 23 at moo nekkoon diiram risaalatum ga ak nubuwatum ga. Diiram 23 at la, ndax bi mu amee 40 at ci la ko Yàlla yónni, biñ ci tegee 23 at tolloog mu am 63 at ci dundam, ci la dem rafiqul a'la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daaraam ja 14 rek la ko Yàlla mayoon. Diiran 23 at yooyu yëpp 13 nit, 14 ñoom moo këlee alquran ci loxoom moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag 2023 di atam 2023, lu mat 28 mokkale nañ ci daara ji tey. Lépp amee ci taxawaayu sëñ Ibrahima, lépp mu amee ci taxawaayu. Kon sëñ Ibrahima yow ñu ngi lay saluer, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Nit la ku baax, nit ku yaatoo ngi nii. Li gën a jafe la ko Yàlla defal mooy xol, mooy xat bu sëriñ, mooy xol bu set. Te nag Yàlla waxoon na ci bu yàgg ci alquran ne bu yowmal qiyaamee kenn du fa mucc. Julli yu bëri yeeg, aj maak yu bëri yeeg, sarax yu bëri yeeg, weeru koor yu bëri yeeg, dara du fa sowee kenn lu dul ku mu wuy si indaale xol bu set. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Moom nag xolam bi dafa set ci kiñaan, xolam bi dafa set ci rëy, xolam bi dafa set ci ngistal, xolam bi dafa set ci gis boppam ci kaw, gis nañu ci suuf. Kon Yàlla Yàlla dëgëral la, Yàlla Yàlla dooleel la. Maa ngi lay ñaanal daal li waa ji ñaanaloon sëñ Fallou Mbacke radiyallahu anhu. Sëñ Fallou dafa toog benn waay ñëw na ko sëñ Fallou Yàlla nga dund limu lëkkum. Sëñ Fallou na ko ah lëkkum de baax na, waaye buñ ci dolli woon beneen laam ak alif mu gën a neexati. Xam nga lëkkum boo jëlee laam 30 la, keef 20, mim 40, def naa day nekk 90 ans. Sëñ Fallou na ko laam boobu nañ ci dolliwaat beneen laam ak beneen alif ne dañ naan ala lëkkum. Waaye sëñ Ibrahima yow itam Yàlla nga dund ala lëkkum yu ànd ak salaama, ànd ak xanima ci barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di gërëm mboolem kilifa yi fi teew, di gërëm nag al oustaz Mouhamad Darame, macha allah, ci waxtaanam wu rëy bi, conférence am bu neex bi. Des na fi di conférence nga xam ne jukkoom moo tax Yàlla yónni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Premier yonent di Sayyiduna Adama, miracle bi gënoon a rëy mooy jàngale wala mooy xam-xam. Yonent bi mujj yónni di Sayyiduna Isa, miracle bi gënoon a rëy mooy miracle faj. Sayyiduna Isa lu nit feebar feebar ci moo nit ci sëlmaxa day jël loxoom teg ko ci jëmi rek, raay rek mu xool. Sayyiduna Isa nit bu faatoo tëdd ci bàmmeel lu mat junne at, bu taxawee ci bàmmeel bu ko wooyee mu jóg. Waaye nag Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Moom la Yàlla yónni nag na ko demal. Xam-xam baax na de, miskin baax na de, waaye nag li ëpp solo mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet moo ëpp solo. Moo tax mu ne innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Loolu nag la ko Yàlla yónnee, loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk rahmatan lil alamin. Loolu moo waral Yàlla yónnee ko ci mboolem mbindeef. Kon daal kàddu yii sëñ bi dafa baax rek, waaye gàddu naa ko ba sonn, waaye daal mu njëkk ñi rek jox ñi kàddu ci kanam borom xam-xam yu mag yi, ci kanam suñuy sëriñ yi, ci kanam kànkooli yi, macha allahu rabbi, ak ci kanam maa ngi nuyu sax Seydina Omar Niass, Seydina Omar Cissé Niass, di sunu xarit ndeysaan, di sunu soppe, di nitu alquran. Loxoom ñu bare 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 jaaree nañ ci tëri téeréem Yàlla. Ñu ngi gërëm ñëpp rek, dinaa di wax rek wa man li bi xasri bahri wa bahru saaxirun wa man li bi ihsaani xasa wal kawaakibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xam naa site bi, waa Baol Times ak UCAB FM, sëñ bi nee na mu leen di gërëm, di leen di sant, di leen di ñaanal seen site yi daal Yàlla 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 def ko ci xoli nit ñi. Yàlla ngeen bëri bëri client lool, Yàlla Yàlla lafal leen cat. Site bi Yàlla soppee ko rajo, soppee ko télé, ci barkeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeel mboolem mag ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dañoo wax naa ñaan waaye duma ñaan, ndax sëñ Ibrahima mii dafa am bor bu ma lebaloon bu yàgg, mënu ma ko koo fay sax, waaye tey occasion la ma profité wax ko ay nitam. Daara samay doom dañ ci doon jàngi, te jàng mu yéeme la. Déglu leen li may wax bu baax. Damaa am doom ju tudd Mohamed, am doom ju tudd Cheikhou Tidiane, am ju tudd El Hadj Abdoulaye. Ku ñu wax Ibrahima di leen jàngal. Seetal loolu rek, ku ñu wax Ibrahima mooy jàngal ku ñu wax Mohamed ak Abdallah ak Cheikhou Tidiane. Fii lañ nekkoon ci daara ji. Waaye yéen waajur xale yéen laay wax, gis nga njàng di fay ak a métti. Bi ma leen génnee fii nii, te li tax ma génnee leen mooy Cheikh Tidiane moom Yàlla def na du wax ay naan, te moo gën a nekk xale. Ñu ñëw benn bis ma ne leen fi ngeen nekkoon, ñu lay. Cheikh Tidiane ne ma ay nen lañ jëloon am lekk ko di ko lekk. Fu ngeen jëlee nen yi? Ñu ne ma nen jàmbur. Booba bàyyi ñes ma koy naaw. Mu ne xale yi suñ tàggoo te seen yaay ji te seen yaay yónnee ko di ko nëbb, dañ yàqu. Dégg leen jàng di fay ak ñàkk fay. Ibrahima jox ma ko ñaari dërëm, ma yóbbu leen fa ma leen yóbbu, ñu ne ma weer wi dee kenn ko ne 5000. Ñoom ñett muy 10,000 par weer. Ma jëlal leen benn bitig, bitig ba bët bu set danaa ko jox 1000 francs pour luñ bëgg. Mbuur ñu jógee fa, ndax kenn ki Cheikh Tidiane dama ko may sama rakk bu jigéen, parce que sama rakk bu jigéen macha Allah daa xaw a taaru te ñu may ko ab taalibe, ma bëgg mu toog sa taalibe ba. Xam nga taalibe ñoo ko seen amul doom ju góor, ma jël Cheikh Tidiane may ko ko. Ñee daal di daw, ñu ñëw Kaolack, ma yóbbuwaat leen feneen, ñu ne ma weer 6,000. Ñu mokkal Alxuraan, bu ñu mokkalee sëñ Ibrahima mii ñëw na fa. Waaye wax naa ci leen doon jàng ne ko wàññi ko, mu ne ma waxuma dara, waaye suuru bi Cheikh Tidiane di tari si la nettali lii may bëgg a wax, ngeen déglu ko baax a baax. Mu ne El Hadj Abdoulaye mii jàmbaar la, doomam yi la cinq mos sa jot dafa yu. Waaye El Hadj Abdoulaye daara ji 30 000 la ñuy fay, jëlal ba du set 1000 francs nga jox ko ab xale bu bëgg saa añee reer si ndékki si Sénégal bu métti gii. Kon bu ñu amee kuy jàngal suñ doom te duñu fay dara, nañ sant Yàlla di ko ñaanal Yàlla, dañuy def suñ loxo si daara ji. Jamono jii ñi war a dimbalee daara ji mooy xalifa général yi, te defuñ ko, dañ ko wax te dee dëkk bi gouvernement bi yàq na ko, mais taalibe yi mag yàq nañ, ndax seetaan sot la, ah seetaan sot la. Te yal nañu Yàlla musal yéen samay mbokki taalibe ñuy jàngee si sëriñ buy politique.
Xale ba ba papam di gaañu, danaa gàttal waaye li wax lu am solo la te tey occasion la. Xale bi papam di gaañu ne ko maa ngi faatu, waaye bul topp sa waxi waay te bul jàng si sëriñ buy politique, waaye sa ndey daara bu ko fàtte mukk. Lu am solo lay wax. Xale bi nawet jot, yaayam ne ko bayal gerte, mu ne sama baay waxoon na bu ma topp sama wax yaay dem bay dugub. Gerte gàntu, xale ba rek am dugub jaay ko am alal. Sëñ daara ba di politique, xale ba dem di jàngee sa sëñ daara ba. Élection jot, président bu bandi bëgg jël réew ma ñëw sëñ daara ba ne ko damaa bëgg a gañe, waaye seetlu naa Tuuba daal mosuma fee gañe ndax ñoom dañ maa bañ. Damay joxe misaal waaye daa dëppoo nag. Sëñ daara bi ne ko maa ngi téere boo xam ne buñ ko defee ci kàngam ko mokkal alxuraan, fuñ ko sol nga gañe foofu. Président bi ne ko man xaw ma ko mokkal alxuraan. Mu ne ko man xam naa ko mokkal alxuraan. Alxames danaa yebal sama benn taalibe mu dem si àll bi nga wax sa garde corps yi ñu rey ko, danaa la jox téere bi, dégg nga, nga def ko ci bopp bi. Alxames jot, sëñ daara bi wax taalibe bi mokkal ne ko kaay demal ma ci àll ba, bind téere ba def ko ci poosam moom sëñ daara ba topp si kaw, dégg nga maanaam taalibe bi. Bi taalibe bi demee bay génn daara bi, xalaat ne maire bi ko doon tibbal fii nii, xaaral ma jaar fa nuyu ko, ndax bàyyi waxoon na ko ne ko bul, dégg nga maanaam romb sa ndey daara rek bu ko fàtte. Mu jaar fa di nuyu ndey daara, sëñ daara ba ñu continué yaakaar taalibe bi dem na. Garde corps yi gis sëñ daara ba jaawale na mooy taalibe bi, ñu dagg bopp ba. Taalibe bi jaar ci ndey daara bi, ndey daara bi defar ko ndékki, mu ndékki ba pare dem fekk ñu dagg bopp sëñ ba. Mu daw yenu bopp ba ñëw sa président ba ne ko sa waa ji de damaa fekk ñu dagg bopp ba. Président bi nettali ko ne ko làmbal poos, mu làmb gis téere bi. Kon nañ moytu sëriñ buy politique. Sénégal ndax dëgg yëpp sëriñ yi politique ñoo ñu ko teg. Muy benn. Guddal naa waaye da ngeen wax ma ñaan, waaye da ngeen may dimbale rek ma jàlle message bu am solo. Beneen bi mooy ñun taalibe yi nañ moytu fiir yi dafa bëri te mucc dafa jafe. Lii ñu wax téléphone ñëpp a ko yor te fiir yu bëri fi nu ñu bëri ñu ngi leen di déglu te mucc xam nga nu mu jafee jamono jii. Mi ngi mel ni bëy ba mu àndee, dégg nga maanaam till ga, bëy bi di ne si suuf di naan, till gi bëgg ko indil problème, till ga si kaw di naan ne ko yaa ngi defal sama ndox mi. Dégg nga wax ji de, till gi moo ne si kaw di naan, xanaa moom moo waroon ndaxal ndox mi, ne ko yaa ngi nëxal sama ndox mi. Bëy bi daal di bàyyi naan mi ne ko baal ma mu ne ko daaw defoon nga ma ko. Bëy bi ne ko man xale laa daaw juróomu, mu ne ko budul yow di sa mag. Bëy bi ne ko man sama yaay benn doom la am. Nii la mucc jafee. Ba till gi ne ko budul yow kon di sa baay, mu ne ko waaw sama baay de mën naa nekk ndax mu ngi dund. Till gi ne ko baay bu la tooñee boo gisul, dégg nga, boo gisul ñu tëral baay mën ngaa fay si doom. Nii la mucc jafee si jamono ji. Yàlla Yàlla musal musal leen yéen barke Alxuraanu Karim. Dafa xat, dafa xat ndax ñëpp ñoo xamante ni Cheikh Tidiane jaar na fa Ajab laay jox naa am enveloppe te mi ngi nii yére ba ma ko jox 100 000 francs la ñoo ko di jaar. Kon yéen man ak yéen nañ góorgóorlu si ñuy jàngal suñu doom. Waxuma ko pour képp kenn ndax man damay jàngale te kenn du ma fay te xam-xam laa jàngale te jàng xam moo gën a wér ndax man du ma yeewu fajar di jàngale te jàngale ma amal na ma njariñ. Te ñii nag xoolal ñi fi nekk, fekkoon ne kenn ku nekk li ma waxoon fële ne keroog may waxtaan si tijaan yi ne tijaan yi dañoo nay benn tijaan bu nekk fekkoon ne ñaar dërëm nga def 4 milliards la. 4 milliards xajul ci Sénégal. Cheikh Tidiane bu ñëwoon fii bu ko Omar Cissé fatul amul fu mu fanaan amu fi nekk. Kon ñun ñii ñëpp ñu demoon li ñu wax bu ñu xaar gouvernement ma ne la ku say wujj di sëlëb doo set. Suñ sañoon ñii ñëpp ñu ngi si daara yi nañ jàpp si li ñu am. Lii nag ci tabax daara ji jëruñ ñu koy ñaanal, wallaahi bu ma fi duggee sama xol dafa sedd. Te li misli haazaa falyamalil aamiluun, képp ko def lu mel nii da nga am lu mel nii. Sëñ bi ki tabax lii ak ñi ko jàpp bu tëddee na nelaw. Kii su ko Yàlla defee leneen lu dul la bëgg, kon Yàlla amul kilifa. Yàlla bu fekkee ne maam borom daara ji defal na ko leneen lu dul la bëgg te mooy nekk milliardaire wér gudd fan dee dem aljanna, kon Yàlla du Yàlla. La Cheikh Tidiane waxoon ne Yàlla mënut a yónni beneen yeneen
Jégalu baax na ci kàddu yi, guddal nañ, waaye message boo koy joxe da ngay xaar ba mbooloo mi toog. Te jamono bii nit ñi dañ leen di fiir ci téléphone yi. Damaa dem Dakar, ngeen baal ma, am ku ma weexal 1 million te xamantu ma bañ sama téléphone fay, parce que waa ji xamul dañoo boole. Ma jaar ci benn place bu sant Cissé, ne ko sëñ bi abal ma mosaat sa téléphone, mu may ma batterie xaalis ba léegi sama xarit la. Bi Yàlla defee ma ñibbi si téléphone bi fay, ma amu benn waaye téléphone def suma piis. Xëy suba gendarmerie woo téléphone bi, wallaay wootu ma si, uyu ma si, dama leen di yee, di yee sama bopp. Xëy suba gendarmerie woo ma, maa ngi feebar, Ibrahima mi yëg na sama feebar. Di ndékki di naan garab, ñu ne ma sëñ bi na nga def, ma ne yaa moom téléphone bi, ma ne ko waaw, mu ne ma man ngaa uy si police, mu ne ko déedéet, man loolu tax, mu ne ko kilifa laa, man dama uy joonóoru. Ma coupé waat, mu woo ma ne ma foo mën a ujjee nag, ma ne ko mën naa ujji gendarme bi Jurbel, ma ne ma dem fa, ma dem fa nuyoo, ñu fay ma, ma leen numéro bi moom mu oo, nee na naa ñëw uy si, ñu ne ma toogal ne ma toog lu toll ni ah dégg nga maanaam ba sëñ Ibrahima jëlee kàddu gi ngeen faaluñ ma, ma dugg si biir bureau bi na commandant bi ne ko man kilifa laa, dañ ma fi oo soo ba léegi te xamal lu ma defee, mu ne ma dama toog, dama toog. Ma toog ba mu yàgg ñu indi ñaari xale, ne ma ngaa xam xale yi, moo leen déedéet, ñu toog indiwaat ñeenti xale, ngaa xam xale yi, ma ne ko waaw kii xam naa ko, ma ne ma moo defee ba ñuy juróom-ñeenti nit. Commandant bii moo oo commandant bële ne ko am nga fi juróom-ñeenti nit téléphone, ku ñuy wax ab sëriñ la, nee na mi ngi nii, keneen ki ab businessman la, keneen ki kii la. Ah ma këf téléphone bi si commandant bi, wax ak commandant bi ne ko man kilifa laa, téléphone bii ma ne ko sàccuñ ko, jëluñ ko fenn, ma ne ma sa waay sàcc ngeen, maa ngi ñëw yéen ñëpp defee leen. Yàlla ko ëpp doole. Mu taal oto bu bees sax jógee Touba ñëw fii jël ñu yóbbu. Tàllal ma note, ma ne ko billaahi naa sim sama ma nootee ma rey la waa nga rey ma. Li may wax nii yàggut, am nay témoin, Adama Sarr mi ngi may dégg, fekk na ñu yóbbu ñu Touba. Bañ demee Touba si brigade bu bees, Yàlla def ma dugg rek am ku ma ñaanaloon, ñu daj daj, mu ne ma sëñ bi la defee di may expliqué ko, mu ne ma toogal fii dama gis commandant bi. Commandant bi ne ko lenn moo leen mën a musal mooy ki jël téléphone bi feeñ. Ñu jël ki jël téléphone bi yóbbu, mu ne daal ko ko jaay, ñu indi kooku, kooku ne daal ko ko jaay, ba ñu indi ko mujj mu ne dafa for téléphone bi. Te fii maa ngi fi jógee lan ay 9 heures 10 heures, xoola 3 heures de matin ñu jëlee leen di la jang-jangi si ab téléphone boo xam ne woote woo wuyu woo, dugal piis rek. Mu oo procureur bi sama xarit la, barki dem laa jógee këram, démb la yaayam gaañu, dégg nga waa ji ne ma du ma ko jël téléphone. 3 heures de matin ñi ma àndatoon ñëpp man lañ yaakaar, te yoruma lu dul benn 7500, ndekki wuñ, añuñ, réeruñ. Ma ne ko doon ñu ba fii, yow yaa ñu yóbbu ba sa autoroute ba, mu yóbbu ñu ba sa autoroute ba, moo luyee taxi bi ñu dugg dëkk bi, ñu ngi salaam. Mbokk yi nañ moytu téléphone. Lii moo tax ma ne message bi danaa ko jàllale. Te man borom loxo bu gudd laa ànd ak ay nit, te man du ma jëy nit. Sëñ Omar mii dégg nga lim nekk ni sama bàyyi laa àndal, kii xam ne cooyeen. Ma ne ko sëñ bi xaalisu jàmbur bi ngay encaissé ci kii dafa la fañ de, soo ko mënta faj bu fi bàyyi gàcc. Ma ne ma Alaaji man du ma sa morom, jox ma ab kaas ne ma jàngal ma sóoratu Mulk. 3 fan lañ am dem dëkk ñoom, kii seen dëkk la fa paa bi def moo gën a garaaw. Fekkee na ko néeg bee am na ko fa nekk, feebar na, bu ma ko faju du jóg, te fekk tàkkusaan danaa ko faj ba mu jóg. Bindalu ko saafara, jox ko teer, daf ne fas bi ci gannaaw jaay leen ko, fas wa keroog 35 lañ ko jaayee. Waxuma ko pour fëgg dënn, waaye dama wax pour du ma jëy nit ku dul jëy sa baay doo jëy nit, ñunu neen ñoo fi nañ moytu réew mi. Ku jubut ku denc si kaw da ngay bañ ku téye, dañuy denc si kaw dafa bëri, te sëriñ si dañoo seetaan. Ku am màggal wala gàmmu wala siyaare oo taalibe yi wala tool bu la të, mais bu ñuy jàpp di dóor di def si kaso bi di salfaañi si bi kenn du wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Nañ jàng ko def Faatiha ak fukk la ahad ak benn, def ko addiyee yonent bi si daraja Alxuraan, ñaan Yàlla ñu dajewaat fi déwén te bu kenn may. Faatiha ak fukk Lixlaas ak benn ak salaatu bu waay man. Bil xalifati mawlana Sukayri jumantaani ixaatan min nuuni min ba'din wa sayxana alwalid almas'ud salatu liman yunadi min yusni wa min kamadin wa tawil misan ya rabbi ya rabbi ya rabbi kun miina.
بسم الله